حي على الصلاة.
Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ni ci loxoom ci la ak njub nekk, ci yërmandeem, ci mbaaxam ci la ak njub nekk, ci la ak mbaax nekk, waaye ci maandoom ci la ak cànkute ak réer nekk. Yàlla na Yàlla jubal ñu, defal ñu tawfiq. Di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla yëkkati darajaam, yokk ay mayam, yokk ay ngëneelam, moom ak képp ku ko topp ak ay sahaabam yépp. Mbokk yi, comme ni ko ñépp xamee, ñépp yëgee ko, ñoo ngi séentu weeru koor. Weeru koor di weeru yërmande, di weeru njéggal. Weer woowu bu ñëwee ci la koor di commencé. Koor goo xam dañ koy def ngir toppe ko sunu boroom tabaraka wa taala, roye ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di weeru màgg, weer woo xam ni bu dikkee geneen dund gu bees la ñuy jéem a dund, waaye dund ko ak bis bu njëkk ci koor gi rek ñu fexe ba dund ak dund koor. Muy weer wu barkeel, weer woo xam ni mbokk yi Yàlla daf ciy ful lépp, bépp yiw boo def sunu boroom fulal la ko, bépp yiw boo def dañ la koy fulal. Waaye noonu it la ci def lu ñaaw bone, ni def lu baax di ko sunu borom di koy fule, noonu it la def lu ñaaw bone ci weeru koor. Weeru koor mooy shahru ramadan alladi unsila fihi alquran. Sunu borom bi muy wax weeru koor dafa ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, maanaam daal weer la woo xam ni Yàlla ci la wax ji mu waxeek doomu aadama ci weeru koor la ko wàcce. Nga xam ne loolu lu rëy la, weeru màgg la, ndax weer la woo xam ni ci la Yàlla wàcce alquran. Alquran nga xam ni amul lu gën a rëy lu nekk ci kaw suufu doomu aadama di ko teg bët muy alquran, ndax mooy waxi sunu borom. Lu tax Yàlla tànn weeru koor wàccee ko ci mooy ngir màggaayu weeru koor ak rëyaayu weeru koor ak barke bi ci nekk ak yiw wi ci nekk, moo tax sunu borom tànn ko wàccee ci alquran. Muy weeru baax ak def lu rafet, weer woo xam ne comme niñ ko waxee, njàlbeen gi yërmande la, digg bi njéggal la, mujj gi gor la ci sawara. Mbokk yi, weeru koor bu ñëwee, comme ni ko sunu borom tabaaraka wa taala waxee ci xadiis, yonent bi wax ko, Yàlla day digal bunti àjjana ñu ubbi ko. Lu waaye def lu mu tuut tuut rek mën caa dugg àjjana. Waaw, dañuy digal bunti àjjana ñu ubbi ko, sunu borom digle buntu sawara ñu tëj ko, yeew seytaane. Nga xam ni def lu baax, te loolu kuñ ko wax nga mën koo gëm, ndax jàkka yi ni ñuy feese ci weeru koor, nit ñi di leen def aw yiw yombe ci weeru koor, xol yi ni muy tooyee ci weeru xool koor, def lu baax ni ko nit ñi bëggee ak ni ñuy saware, xam nañu loolu am na secret bu nekk ci biir boo xam ne sunu borom moo ko def. Kon yow jullit bi, naka nga war a teeroo weeru koor? Noo ko war a séentoo? Séentoo ak cofeel ak mbëggeel. Boo dee séentu luy waaj a ñëw, loo xam ne daf laa neex, daf laa bëgg, da nga koo bëgg ak cofeel ak mbégte ak nammeel nga koy séentoo. Kon weeru koor noonu lañ ko war a séentoo, séentoo ko ku cofeel ak namm ko ak mbég, bég ci, kontaan ci, ndax li ci nekk ci aw yiw ak li ci sunu borom tabaraka wa taala digle ci ab yool bu rëy rëy rëy. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bépp jëf bu mu jëf Yàlla daf koy ful ba ci fukk. Kullu amal ibn aadama yudaafu alxasanatu bi asri amthaliha. Nee na doomu aadama bépp yiw benn boo def sunu borom dana ko def fukki yiw, benn boo def mu defal la ko fukk. De do ci am sax léeg-léeg mu di ko ful, di ko ful ba nga def benn, sunu borom defal la ko 700 ila sabi miati def ba mu soob Yàlla. Léeg-léeg sax nga def benn mu def ko loo xam ni doo xam nu mu toll. Ndax benn waaye nee woon na sunu borom: allahumma laka alhamdu kama yanbaxi li jalaali wajhika wa azimi sultaanik. Yàlla daal maa ngi lay sant comme ni sa kàttan ak ni sa man-man toll ak sa sañ-sañ. Malaayka yi ni loolu moom mënuñu ko, xamuñu nuñ koy binde. Ñu dem ca borom ba ñu ko daal dafa am benn jaam boo xam dafa am kàddu goo xam ne gii da ko waxtu, ñun xamuñu nuñ koy binde.
Ndax dafa ni allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Ñi ngi lay sant ni nga toll ak ni sa nguur toll, ñi nga la koy sante. Yàlla ni leen bàyyi leen koog man, man xam naa am toll, baa koy bind. Kon am na ci jëf yoo xam ne sunu borom rek moo xam nu mu koy fule. Nee na illa sawm, ba mu des koor. Nee na koor moom fa innahu lii, nee na koor moom maa ko moom, koor moom maa koy fayal sama bopp. Waaye xam nga ku tey ku day ne Yàlla, ku tey ne sunu borom bu la fayee, bu nee koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp, loolu dara gënu koo rëy, dara ëpp ko yaakaar. Fa innahu lii, waaw, maa koy fayal sama bopp. Mu wax ni li saaimi farxataani, nee na kuy woor am na ñaari mbégte. Farxatun inda fitrihi, waaw, nee na boo dogee am na mbégte ak kontante gooy yëg, te loolu képp ku woor ba ngoon di dog yëg nga ko. Benn bi nag Yàlla nañ ko yëg ëllëg, te mooy boo dajeek sa borom. Waaw, boo dajeek sa borom nga bokk ci ñi nga xam da nga doon woor, da nga mbég moo xam ne mii Yàlla rek moo xam nu mu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wala xaluufu fa fami saaimi atyabu inda Allahi min rihil misk. Nee nit ku bu wooree ba gémmiñam soppiku, nee na xet googu ciy jóge moo gën a teey ca sunu borom gëttug misk. Misk nag ay façon la, am na ci yoo xam ni buñ la waxoon li muy jar doo xam li muy ci jafe. Nee na gëttu googu loolu nga xam ne gémmiñu ku woor mi ngi koy xeeñ moo gënal Yàlla, moo gën a neex fa Yàlla gëttu misk. Kon mbokk yi, weeru koor goog du lu rëy, jullit bu nekk war koo yëg ci xolam, war cee bég, war cee kontaan, war koo waajal, def ci loo xam ne lii bu ëllëgee day bokk ci li nga xam ne da koy dugal àjjana ëllëg. Yàlla nañ ko Yàlla defal, defal leen ko. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam: asalawatu alxamsu waljumaatu ila aljumaa kaffaratun lima baynahunna ma lam tuxsha alkabair. Idan ibadallah, hunaka mukaffiratun thalatha: mukaffirat yawmiya wa mukaffiratun usbuiya wa mukaffiratun sanawiya. Fa Ramadan min almukaffirat asanawiya. Mbokk yi, ñi ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni julli yu juróom day far ay bàkkaar. Maanaam boo jullee suba, lépp loo fanaa wonoon ci bàkkaar, suba gi far na ko. Nga julli tisbaar, lépp loo defoon ci diggante tisbaar ak tàkkusaan, suñu borom far ko ba julli yi jeex. Bu fekkee ni sunu borom farul la ko foofu, ajjuma bii ngeen ñëw di ko julli fii, Yàlla daf ciy fari bàkkaar. Wal jumaa ilal jumaa, Yàlla daf ci far bàkkaar. Wa ramadan ila ramadan, naka weeru koor. Kon bàkkaar yi ñett la, wala boog liy far bàkkaar ñett la. Am na loo xam ni bis bu nekk Yàlla far la ci bàkkaar, muy julli juróom. Bis bu nekk day far, bis bu nekk Yàlla far la ci bàkkaar. Bu fekkee am na lu ci def, bu àjjuma dikkee far ko mu jeex. Bu fekkee bàkkaar bi rëy na ba àjjuma mënul ko dara, bu weeru koor dikkee moom dindi ko. Kon semaine bu nekk, bis bu nekk Yàlla dana ci faral ay bàkkaar. Semaine bu nekk ñu faral koy bàkkaar. Bàkkaar yi nga xam ne tëna nag, Yàlla jël indi koor mu faral leen. Kon mbokk yi, koor ngoog, Yàlla di ci far say bàkkaar ci at mi. Lépp loo defoon ci at mi ci bàkkaar, boo wooree sunu borom jéggal la ko. Waaye nag kenn ku nekk na sa koor, na sa julli toll, na sa julli jumaa toll nag, na teewlu ga toll, ragal Yàlla ga toll, noonu lay fare say bàkkaar. Am na julli yoo xam ne borom yonent bi ne léegi sax nit julli julli goo xam ne na un dixième ba rek ngay, maanaam fukkeel ba nga am, amoo ci. Buñ ko defoon 10, benn nga ca am, ndax na nga ko jullee. Waaye julli goo teewul def ko na nga ko war a defee, doole ci day bari. Naka noonu ajjuma joo waaj def ko na nga ko war a defee, daf doole ji day bari. Naka noonu koor goo def na nga ko war a defee. Kon ginnaaw koor ngoog, Yàlla di ci far ay bakkaar, mbokk yi, nañ ci waaj lépp lu ñu baax na ci weeru koor. Moo xam sarxe la, Moo xam dogal ko woor la, bul xeeb dara. Kenn ku nekk am na loo mën a dimbalee koo tane. Kon fexeel ba bu koor gi ñëwee nga def ci loo xam ni yow wóor na la ni Yàlla faral na la ci say bàkkaar. Dañuy laaj, waaw, léegi bu koor dee far, ajjuma di far, nit ki lan lay desee di bàkkaar? Ñu ni woor Arafa dafay far ay bàkkaar, woor tam xarit day fari bàkkaar. Ñu ne akay, bu fi fekkee ay bàkkaar far ko, bu fi fekkul ay bàkkaar nag ñu bindal ko ay tuyaaba, yokk la ci say daraja. Kon dara du neen ca sunu borom. Waaye nag wax teg na ca maalam tuxsal kabaayir, feek dëkkoo ci def bàkkaar yu rëy yi. Bàkkaar bu rëy moom tuub rek moo koy dindi, tuub, réccu ba ko. Bu ko defee kon mbokk yi, weeru koor ngoog, yonent bi nee na: man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min dambi. Képp ku woor weeru koor ba mu jeex, Yàlla jéggal say bàkkaar. Mu ni man xaama ramadaan imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min dambihi. Képp ku naafila weeru koor ba mu jeex, jéggal la say bàkkaar. Man qaama laylatul qadri xufira lahu. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu bu baax, yëg weeru koor ba jariñu ci, bu buñ ci génne Yàlla defar ci suñuy mbir. Te am na mbir yoo xam ne ci weeru koor la koy defee, boo ci génnee set wecc. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla may ñu fekk weeru koor, Yàlla may ñu woor ko, Yàlla sawarloo ci suñuy cër, Yàlla sellal suñu xol ak suñuy jëf, ba lépp luñ ci def Yàlla Yàlla nangu ko. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñi nga xam ne weeru koor dana far seeni bàkkaar yépp, yu mag ak yu ndaw. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اقض حوائجنا، اللهم اقض حوائجنا وحوائج إخواننا المسلمين. اللهم يسر أمورنا، اللهم افتح لنا أبواب خيراتك يا ذا الجلال والإكرام. أكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت، برحمتك نستغيث. اللهم اشف مرضى المسلمين واغفر موتانا وموتى المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وقوموا إلى صلاتكم.
حي على الصلاة.